كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Daouda Gueye la tudd, nee na Daouda Gueye.
Ci njabootu Cheikh Moussa Camara bu Gëngel.
Mu ne njabootu Cheikh Moussa Camara bu Gëngel.
Di njabootu sëñ Touba.
Mu ne di njabootu Serigne Touba.
Ñoo ñëw di ko ziyaare ji.
Mu ne ñoo ñëw di la ziyaare si.
Yal na fi Yàlla yàggal ko te wér te mu wér.
Yàlla na suñu borom yàggal te wéral la.
Am nag lu ñu doon sumb bu yàgg.
Mu ne am lu ñu doon sumb bu yàgg.
Lu jëm ci ni ñuy jëfee ci yëkkati daara bi foofu ca Gëngel.
Mu ne lu ñuy def lu mel ni lu ñuy yëkkati daara foofu ca Gëngel.
Léegi nag toll nañu foo xam ne fii tey.
Mu ne toll nañ foo xam ne fii tey.
Dañu ne woon daanaka xeer wu njëkk ba moom la ñu teg.
Mu ne daanaka xeer wu njëkk ba lañ teg.
Xeer wu njëkk bi mooy gisee ak moom mii.
Mu ne xeer wu njëkk ci lañ gisee ak yow mii.
Ndax ñaanam.
Mu ne ndax sa ñaan.
Moom mooy mottali mbir mi.
Mooy mottali mbir mi.
Te it moom mooy xeer wu njëkk ba.
Mu ne te yow yaay xeer wu njëkk ba.
Xalifa bu nekk ci kër ga di Thierno Bachir.
Mu ne Thierno Bachir moom ma nekk ci kër ga.
Moom moo ne dem leen ba foofu.
Moom moo wax ne nañ ànd ak docteur Balla Mboup ñu ñëw ba ci yow.
Ngeen yaakaar ci Yàlla, yaakaar ci Sëñ Touba.
Yaakaar ci Yàlla, yaakaar ci Sëñ Touba.
Ngeen jël lépp teg ko ci loxo Sëñ Touba.
Teg ko ci loxoy Sëñ Touba.
Mu jox leen ñaan.
Jërëjëf, ñu jox leen ñaan, jërëjëf.
Loolu moo ñu indi.
Mu ne loolu moo leen indi.
Gannaaw bu ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wone suñu mbégte ak suñu cant ci docteur Balla Mboup bi nga xam ne bi moom mooy yombal gis bu ñu gisee ak te nekk xalif général de Mouride. Ñun nag dañoo jiite woon délégation boo xam ne bi njabootu Cheikh Moussa Camara bu Gangel moo ñëwoon tey pour ziyaare ji sëñ bi, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér ak wérle. Am mbégte nag lool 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 gisee ak moom. Te njabootu Cheikh Moussa mooy njabootu sëñ Bamba, maanaam sëñ Bamba mboolem kuy jullit mooy mboolem njaboote. Kon moo tax keroog bi nga xamee ne toog nañu waxtaan ak xalifa bi Thierno Bachir, dafa ne na ngeen dem ziyaare ji, na ngeen dem ñaanlu ji, ndax lii ñu def tey mooy daanaka mooy teg première xeer ci li nga xam ne lii moom la ñu def ca Gangel. Parce que dafa ne lii mooy première xeer bi. Xeer bi teg ko mooy dem ci sëñ Muntaga, ngeen tàllal seen loxo, ngeen mu ñaanal leen, ngeen jël mbir mi teg ko ci loxam, ngeen yaakaar ci seen i borom. Ku yaakaar ci Sëñ Tuubaa nag, yaakaar nga ci sa borom. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañu lool, kontaan nañu lool. Sëñ bi, yàlla na yàgg te wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi sant sama naataango bi, docteur Mame Balla Mboup, nga xam ne ñun ñoo bokk liggéey, te vraiment taxawaayam bi mu taxaw ba fexe ba famille Cheikh Moussa Camara tey jii daje ak sëñ Mountakha, loolu ça nous va droit au cœur. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla may li mu bëgg te fekk ci xolam, fekk loolu moo gën ci moom. Di ñaanal aussi sëriñ bi, Yàlla na ko Yàlla gudd fanam, ànd ak wér ak wérle. Waaw, wasalaam.
Man moom damay sant rek, damay sant rek, ndax ki nga xam ne mu ngi dëkk fii ci Njaareem, ci Mbacké, liggéeyal sëñ Touba lu ëpp 30 at. Maak docteur Balla nekk nañu lu yàgg yàgg yàgg. Ñëw fii aussi ci anam bi, vraiment lu rafet la, li may rafetlu lool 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 lool. Ba pare ma ci sant lool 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 lool, ndax sëñ bi moom dañ koy ñaanal rek mu yàgg fi lool te ànd ak wér, mu ànd fi yàgg fi lool te ànd ak wér. Te docteur Balla aussi ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te lépp lu mu mébét, Yàlla may ko ci ndam, ndax lii tamit lu rafet la, ndax njabootu sëñ Touba ak njabootu Cheikh Moussa benn la. Ku sabab loolu nag, ku sabab daje yi, loolu moom dañ koy sant rek, dañ koy sant di ko ñaanal. Macha Allah, alhamdulilah.
Salaatu allazi fi kulli.